Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di am mbégte bu baax a baax di leen dalal ci seen première émission Wildaanu Seydina Muhammad, muy ndawi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy émission boo xamante ni dañ ci fas yéene di dalal mbooleem mbokki jàngikatu xaside yi nga xamante ni dañuy yëngu ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci mboolem xeetu tarixa bu nu bàyyeekoo. Muy émission boo xamante ni SeneNews moo leen koy amal fii àllarba bu jot, ñu leen koy dugalal ci net bi ngeen di ko seetaan. Muy loo xamante ni tey am nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax di ci dalal suñu rakk, suñu xarit, di jàngkatu xasida ci kër Seydi, kër Serigne Touba Xaadima Rasul, muy Maam Cheikh Anta. Ñu am mbégte bu baax di ko dalal fii te it di ñaan lépp loo xamante ni def nañ ko fi ci waxtaan ak way, mu nekk loo xamante ni day doon mbégum sëriñ bi te ànd ak tawféexi kese. Kon xam naa ni dañuy tàmbali émission bi ci jox ko mu nuyoo. Maam Cheikh Anta, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, noo koy delloo baax suñu xarit yi, noo koy delloo baax ngeen def ak coono yi.
Sant. Kon bu ko defee xam naa da ngay tàb ubbi rek ci tagg Seydina Muhammad, nuyoo ko gaa yi, ñu door a dugg si waxtaan wi, sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi min asaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Malaktu bi rabbil muxjilal mawji wal yamin bi mat'i lazi ansa asal fulki kal xami. Malaktu bi rabbil muxjilal mawji wal yamin bi mat'i lazi ansa asal fulki kal xami. Marami wa ajati li rabbi tawajjahan bi hamdin wa sukkurin wa wali kaana bi sukmi. Muradi kawni abda rabbi xadima man uxaatibo bi sukuri walubisa azmi. Masaayaaka yaa kulli ladal kulli xarjalaat walakin la jalla ani sihri wal nasmi. Maqaamaatu xayrul xalqi xan xayri rabbi muxayabatul faltaxra an suurata najmi. Muhammadu al muxtaaru laa xalqa mislo alayhi salaam man lawal amru kalukumi. Muhammadu al maarufu maa'in wa maani'un wa bi'isi mabsoosun masoonun anil wasmi. Mujibun mujabun murtadan mulikun lidaa mubiyun wa maboosun ilal urbi wal ujumi. Mudiyun jalana dujana muallilun maliyun wa maxsoomun min annaasi wal wahmi. Madinatu ilmil mur tajal millatu lana jari'un wa munjil min sunubin wa min sulmi. Madinatu ilmil mur tajal millatu lana jari'un wa munjil min sunubin wa min sulmi. Ma la wanni bi nabi kulla fasidin wasirtu bi abdan qadiman bila khami. Min allahi rabbil ard si abqi salatu بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين. من الله رب العالمين سأبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين. كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. رجونا من المولى بي خير مطلب وفزنا به في كل دف وفي جلب. لقد صار كنزا با قيام عيسى دلنا يقينا بمولى عسى كل ذي دهبي. إذا ما تلونا لا يفزنا بما على خيرنا من سر جار بالحب. هرنا بيادا أترا وخادنا إلى الأكرم الوادس البود والخرب. تباركنا لا دا هو سكو والبلاء بي وأننا العصبة بعد انتفاء الجلب. سفرنا بي ميمن هدانا تلاقيا بجاي لسي أمدا لو خندا دهبي. علي صلاة الله جل جلاله بأسابي ينالي لي أفضل النسبي. علي سلام الله ما دام موسى ومن لا ينال مولى بأسبا صحبي.
Barke borom Touba.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mu mel ni kàddu yooyu ñu béyti minal xaq yooyu ñu ubbee moom tarkal la, macha allah, di ñaan Yàlla suñu borom mu gën a wéral baat bi rek. Maanaam bu ñu déggee ni nga jàngee, mel na ni njàng mi moom doonul loo xamante ni loo tàmbali la démb wala barki démb. Waaw, ñu bëggoon a xam maanaam sëñ Cheikh, bi ngay tàmbali njàng, yan at nga tàmbalee njàng ak noo ko tàmbalee daal, noo tàmbalee njàng ak yan at nga amoon bi nga ciy tàbbi, xam da nga nekkoon tout tànk dugg ci wala da nga am baay boo xamante ni moo lu ci daan dugal wala xeet yu na mel ni nga tàbbee ci mbirum taggu yonent bi daal lañ bëggoon nga leeral ñu ci tuuti.
Loolu sëñ Xaadim, loolu dinañ sawar lool, boon si waxee dinañ sawar, ndax nit ki la muy yëngu rek la bëgg ko ci laaj. Yàlla def na bin tàmbalee, bi nekkee ay ndaw lu ñu yóbbu daara ja, suñu waajur góor ñu koy wax Abdoulaye Dia Murid Sadex, ñu gën koo xam ci waa kër Alay Sëriñ Dia, di jëwriñ ci yoon wi, yóbbu ñu jaar daaray Nja. Daaray Nja boo ko déggee mooy seex yi maam Seex Anta yi nga xam ne ñoom la njëkk a seexal Alay Sëriñ Dia, fa lañ jaar. Waaye bi ñu fa génnee daa nekk di mbaar, def ay sàkket, di mbaar di mbaar di jàng. Waaye nag ba may dooroom jàng, Ablaye Seck laa tàmbalee di jàng, di jàng ero Ablaye Seck di ko jàng, daan toog ci digg bi, gaa yi di ma wër. Waaye bi ma jógee daara ji ñëw fi ñuy wax Géejawaay Dakar, am na jàngkat bu ñuy wax sëñ Cheikh Ndiaye xasaayit, di ko Yàlla baaxal moom tamit. Bi ma ñëwee dégg ko muy jàng ci koñ bi ay daayira, daayira mardi, daayira Soxna Jaara bi sëñ Omar Bousso jiite fii. Bu ko déggee muy jàng bëgg ko lool. Benn bis mu pare, ma ne ko: "Sëñ bi, man ka damay yëngu ci xasaayit, te bu ma jógee Tuubaa ba léegi gisuma kenn kuy jàng fi xasaayit, yow laa njëkk dégg ngay jàng xasaayit." Moom tey mu rafetlu lool lool, di ma ci woo répété, may ñëw di ànd ak moom. Ñoom Baba Ndiaye ñoo fi nekkoon, ak ñoom sëñ Lamp Ja, ak ñoom Mursi la, ak gaa yi rek, ñoom Sidi Mbaye fi nekkoon, ak sëñ Pambay miy toog doon ay magi jàngkat, ak ñoom sëñ Xaadim Sàmb, ñoom Cheikh Ndiaye ak sa ba nekk si ñoom, di leen aw, di ànd ak ñoom, di ko aw, muy yóbbu ci ay daayira ak ay programme. Ma dem ba karaan yor microcentral bi sax man lañ koy jël di ma ko jox, may téye microcentral bi, may ànd ak moom. Yenn saa yi bu ñu demee daayira mu jox ma tàmbali, may tàmbali di jàng, di jàng, di jàng, di ànd ak moom ba fu ne mu yóbbu ma ci àll bi, ay Bambey ak Touba ak Njaareem, fu ne dem naa ci am jàng, aw naa ko fu ne. Loolu sëñ Pambay mi moom mën na ko seede.
Di ko Yàlla baaxal, di ay mag jàngkat, moom tey muy roy Fallou Ndiaye, ànd nag moom fu ne. Dëgg la, moom laa daan àndal. Bi ma jógee ci Cheikh Ndiaye nag, jaar naa ci Cheikh Diop Mbaye ab diir rek, jaar naa fa ab diir, xam ne ay 6 weer jaar naa ci moom, di ko aw, di ànd ak moom, mu yóbbu ci àll bi fu ne. Waaye ñun xasaayit moom dañu dafa doon loo xam ne nàmpatal la ci ñun. Waaw, suñu deret lay daw, ndax suñu waajuru góor rakkam ju ñuy wax Baye Serigne Dia, moom moo ñu xeetal ci jàngum xasaayit, ndax moom da ci daan yëngu. Waaw, waaye suñu jaar-jaar moom ci ñooñu ñu la limal ci lañ jaar. Waaw, suñu Xaadim.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mu mel ni waxtaan wi loolu leer na. Bu ko defee maanaam dañ ciy déggee ni rek bi ngay tàbbi ci njàng am na ci loo xamante ni maanaam li ñuy faral di wax mbappat, maanaam njàngantu yooyu ci nga ko tàmbalee ba Yàlla def ci yow loolu mu def ci yow. Waaye am na ci loo xamante ni ci say mbokk nga ko jëlee, ñoo xamante ni ñoom dañ doon dox ci wàllum njàng ak lu na mel. Bu ko defee li ñu bëggoon a xam mooy maanaam bëxru yi ngay faral di jàngee, maanaam yow yan air ngay faral di jàng? Da ngay am say air yi bopp di ko jàng, wala ñi nga xamante ni ñooñu nga toppoon seen ginnaaw ñooñu nga yor seeni air di ko jàng ba tey? Waaw, loolu moom doon na loo xamante ni bëggoon nañ koo xam.
Loolu tamit dinañ ci sawar Sëñ Xaadim, ndax kenn tëbul tëbu rek am sa yëfi bopp. Faa nga déglu kenn di ko opté, di ko roy. Waaye ci biir roy bi nga koy roy, da ngay dem ba sa baatu bopp bi ngay jàngee moo lay may sa air bopp. Bi may tàmbalim jàng, ni ma la ko waxoon sànq rek, Ablaye Seck laa njëkk a tàmbale di roy ay eeram. Waaye bi ma ñëwee bay ànd ak Cheikh Ndiaye, duñ ko rus a wax, ndax jàngkatu xasaayid la. Jàng rek la ñuy wax, kenn waxul mokkal, jàng la ñuy wax. Ay eeram daanaa ci jël lu ci mel ne moyen bu mu daan jàng ak jës bu mu daan jàng, daanaa ko jël di ko jàng. Ak air bu mu daan jàng Madal Xabiru, daanaa ko jël di ko jàng. Dem ba am sama fi bopp, moom laa njëkk a def premier cassette sax, mooy loolu, mooy ci Madal Xabiru. Waaw, noonu demee.
Kon bu ko defee bu ñu déggee maanaam jot ngaa am cassette boo xamante ni jot nga ko génne ci wàllum way ak yooyu. Kon li cassette boobu maanaam ndax nekkoon na cassette boo xamante ni bu siiwoon la, bu ñëpp déggoon, wala maanaam bi nga ko génnee daal fan la la jëlee ak fan la la yóbbu, maanaam ci wàllum njàng gi, lan la cassette boobu def ci yow?
Ndeysaan, Sëñ Xaadim tamit loolu danañ sawar lool, def na ci ñun lu bari, ndax cassette bi biñ ko répété, jël ko di ko jàng, daa am suñu jëruñ ju baax ju nekk fi ñuy wax Abdou Sow, Miftaaxu Nasri la nekk. Mu ne si Anta, li ngay jàng de neex na lool, waaye lii am lu ñu koy def, dañ ciy répété nga def ko cassette. Am na suñu mbokkum taalibe bu ñuy wax bu baax, ndem si Yàlla sa deex isu joom lañ ko njëkk a waye, Madal Xabiru ci lañ ko njëkk a waye, mu financé ko def ci xaalisam. Bi ñu ko génne nag jàll na lool, yóbbu nañu, jëlee nañu ci suuf, yóbbu ñu ci kaw, ndax lépp ci la ñëwee, ci la maanaam yokkute gi ñëwee, fan si ñëw, soppee ñëw, ñu nuy jàngaloo ci àll bi fu ne. Waaw, kaset boobu def na ko ci ñun, def na ci ñun yokkute daal bu baax. Waaw.
Mu mel ni kon am na solo di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban di ciy dégg fu ne. Loolu doon na loo xamante ni jàngkat bu nekk moom lay ñaan. Maanaam ñu bëggoon a xam nag maanaam ci wàllum daraja ji, maanaam bu ñu xoolee jàngkat yi ni ñuy faral di solo ak comportement yi ñuy faral di amee, loolu bëggoon na noo xam lu koy def ci ñoom. Xaside yi la, wala dafa am ay nit koo xamante ni moom la ñuy xool rek mu am comportement, ñu roy ko ca comportement ya mbaa yu na mel.
Sëñ Xaadim tamit wax nga lu am solo, Sëñ Xaadim. Loolu boo ñu ci laajee danañ ci sawar tontu bu baax. Boo xoolee sa jëmm rek fi mu ne nii, ku xool Xaadim mu démb dina xam ne sëriñ bi defar na ko. Sëñ Xaadim am na loo xam ne njëkk na ci moom, jàng na Alxuraan jaar fu ne, waaye bi mu tàmbalee doxal daayira yi rek nga gis ko changement bi tàmbali. Li nga am ci Sëñ Tuubaa, xam-xam bi fi mu ne nii ba ngay dund leneen, loolu feeñagutoon te loolu mu ngi fi woon. Waaye bi nga tàmbalee dox ci daayira yi, lépp daa ñëw ba ko gisee naan Xaadim Caam di léegi, boo ko gisee léegi comme mag nangam nangam. Xasida nag moo doon loo xam ne ni boo koy jàng yëfi mag ngay wax, moo tax yëfi mag ngay wax, yëfi mag yooyu ngay wax moom mooy def ci yow, moom mooy def ci yow ak mag. Waaye du càgg ne solo solo geeg du càgg ne lenn. Xasida yi moom boo koy jàng rek day am lu mu def ci yow, daa am loo xam ne moom ngay àndal. Loolu nag mbiru baatin la. Waaw, mbiru baatin la, nekkul loo xam ne lu ñuy wax la, loo xam ne lu ñuy jëfal rek la. Waaw, sëriñ bi moom moo lay defaral boppam, ba ku la gis jàpp ne magum jëm nga fekk. Waaw, noonu la demee. Waaw, bismillah.
Mu mel ni kon sëñ Cheikh dafa mel ni kon liy def nit ki daal, liy darajaal nit ki moom ci jàng ci mbind mi la ne. Maanaam dafa nekk loo xamante ni mbóot la moo xam ni waaw mbóotum mag la. Maanaam loo tuuti doon tuuti tànk it, boo jëfandikoo mbóot ma rek day darajaal sa jëmm ci loola, da koy feeñal. Waaw, loolu moom day nekk loo xamante ni lu ñu mën a nangu la.
Maanaam ñu bëggoon a xam tamit ñaata at ba nga tàmbalee jàng ak léegi, ñaata at la def ci njàng mi, ak it lan nga xam ni bi nga duggagul ci jàng mi newul woon ci yow wala amoo ko woon, te bi nga tàmbalee tagg Rasulullah ba toll ci fenn loolu ñëw na ci yow, am nga ko.
Waaw, loolu moom dañ sawar bu baax, laaj nga ñun lu ñu sawar a tontu. Bin jàngul xasaayit nekkugoon dara, benn waay rek lañ. Waaye bin tàmbalee jàng xasaayit si lañ gis suñuy morom bàyyi duñu foqal ay mbaxana, duñu sumil, dañu dalal buñ waree jàngi fenn, ñu xool kër ga gën a rafet dalal ñu fa, xool ñam ya gën a baax jox ñu ko ngir Sëñ Tuubaa. Ba pare duñu màggal nit sax, da ngay dugg ak moom oto, bokk ak moom oto sax mu paasale la pare ngay wàcc mu yëkkati xéwal bu bari jox la. Lépp Sëriñ Tuubaa moo ko def ci ñun. Gis nañ ci daraja gu ñu defal, yokkute gu ñu defal. Barki dem boo njaay rek Sëñ Xaadim li dinaa ci sawar. Tagg yonent bi may def, damay jàng fee ñu wax Medina, sama mbokkum taalibe bu ñuy wax Daawda, di ko Yàlla baaxal. Fii la am parking Fass Mbaaw, dama koy jàng, ngénteem yëpp maa ko jàng. Leer na sëñ làmp mi di sama mag. Barki dem la ma woo bu ma ñëw ne mën ngaa dawal, ma ne ko mënagumaa dawal, waaye am naa ñu mën a dawal. Mu ne ma boo amee ñu mën a dawal ñëwal. Mu ñëw këram, mu berne ma ba ma àggal bay dem, mu yëkkati caabi oto jox ma ko. Te lépp bi may doon benn waay rek aw ma ko woon, mais bi ma nekkee ci xasida yi la ma yonti woon boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, boo ko jàppee sellal ko rek lépp lay ñëw. Waaw, ba ki démboo Njaay rek dama jox caabi oto. Waaw, lépp ci Sëñ Tuubaa lañ ma ko joxee. Noonu la demee.
Sëñ Cheikh, loolu rafet na. Loolu moom dafa mel ni jàngkatu tàggkatu yonante bi moom dara jomb ko, maanaam lépp lu waay di am rek tàggkatu yonante bi ko gën a yeeyoo. Waaw, ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo matale lépp. Waaye tey bu ñu doon laaj conseil boo xamante ni moom nga war a moom ngay jox ñi nga xamante ni ñooy tagg yonante bi, waaw, digal loo leen waroon a digal tey, lan nga leen di digal? Ak bu fekkoon da nga am loo leen di tere it, loolu lu muy doon, loo leen di tere ñoom?
Waaw, loolu moom mooy li may digal sama bopp rek laa leen digal, mooy lépp loo xam ne nii Sëñ Tuubaa lu mu bëggul la nga teg ko ne bàyyi ko. Lépp lu sëriñ bi bëgg nga bëgg ko. Te yaakaar naa bëgg-bëgg sëriñ mooy bëgg-bëgg Yàlla ak yonent bi. Mooy bu waxtu julli jotee nga julli, bu waxtu woor jotee nga woor, nga xam place yi ngay toog, ndax jànkatu xasida daa am place yu moom ak place yu moomul. Jotaay waaye texe yi bu fi di toog fu ñuy waxtaanee ay mbër ak ay xeetu saagante ay ndey, foofu jànkatu xasida moom ko. Jànkatu xasida fépp fu muy toog rek dañ fa war a di sant Sëñ Tuubaa, di fa waxtaanee waxtaanu yonent bi, di fa naan kafe, di digle lu baax, comme seeni place rek yéen place yu waxtaan, waxtaanee Sëñ Tuubaa, waxtaanee yonent bi, wax lu baax. Foofu la jànkatu xasaayid moom. Jànkatu xasaayid tamit moomul tamit di toog di wax loo xam ne ci Xaadim Caam lu ñaaw la. Boo xamee ci moom lu ñaaw sax, nëbbal ko ko, waxal ko lu rafet, ndax loolu moo lay jàllale. Man danaa toog jànkat yi jóge Touba di ñëw sama kër, temps yooyu célibataire laa woon, di ñëw sama kër di jóge Touba, ma daan jëli kafteeru café di ko teg, di jënd mburu def yëpp di teg. Waaye ci biir loolu ñu am na ñu doon wax naan kii de xaalisam bépp dina jeex nangam nangam, ndax li muy def nii ah ñi dañ koy nax nangam nangam. Tey ji suñu borom dimbal na ma ba loolu ma doon def tey ji dimbal na ma bu baax, ndaw laa de, waaye defal na ma loo xam ne nii ak yokkute goo xam ne nii man dama ne woon lii moom Yàlla na suñu borom gën a saxal rek. Waaw, lépp ak yokkute la. Waaw, lépp ak yokkute la, noonu la demee.
Maanaam dafa mel ni ba la déggee da nga ne bi may nekk célibataire, kon maanaam am nga soxna.
Waaw, fi mel nii am naa soxna, te bi ma may soxna ak léegi wax dëgg Yàlla sant rek. Waaw, ndax tamit jànkatu xasaayid am na sama benn baay yu ma wax naan teel a takk baax na trop, day gën a jàllale jàngkat. Te bi ma ko defee léegi daanaa yokk, waaye damaa gën a yokk. Waaw, man dama cee gën a yokk, gën a ci sant Sëñ Tuubaa, ndax maam ñi ma am na soxna yoon daw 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 di ma ñëw di ma bëgg a gàllankoor, fatal na ma ko buntu boobu. Waaw, wàllu soxna te tamit yokk na daraja gi, tax na maam tey ji bu ma doon jàngaloo di ma defal teranga ji bu doon temps dina gën a yokk. Waaw, loolu lépp waaw, sant Sëñ Tuubaa rek noonu la demee.
Bu ko defee comme kàddu gu mujj gi ni lay mujjee laaj rek mooy maanaam sa yëg-yëg ci yonantu bi, tolluwaay ci yonantu bi ak sëriñ bi, fan la loolu, fan la toll dëgg dëgg dëgg? Lan nga xam ni daal yow attan nga koo def, wala attan nga cee dox, wala attan nga cee sóobu ngir yëg-yëg bi nga am ci yonantu bi wala yëg-yëg bi nga am ci sëriñ bi bu mag bi rek?
Man moom li ma am ci sëriñ bi tey, sama jëmm ji bu sëñ bi woote woon ne maanaam jëmm yi la soxla, dama ko koy daal di jox, ndax moom léppam yonent bi la. Tam te ñu tamit lu ñu am ci Sëriñ Tuubaa lañ ko amee. Moom lu mu am ci yonent la ko amee, waaye ñun lu ñu am ci moom lañ ko amee. Am ci moom mooy am ci yonent bi.
Ndax bayitam boobu muy wax rek naan tuwasilu aqlaami ilallaahi abidan bilaa xalwati wallaahu abxaa kama ax na. Tawasul yi moo ñu defal lépp, ñun lu ñu mel yonent bi la. Dama ne tolloon naa ay jamono yoo xam ne nii tëb ma tëb rek jàng, am na si lu ma jaar daan ma jógee daara ja, jaar naa ci ay tailleur, wala ma ko fi ne ñuq ba ko fi sama waa kër ñi nga xam ne samay mbokki ndey leen naan dafa ñàkk jom, nanguta liggéey, nangam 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 nangam. Waaye ci biir loolu lépp ñoom tey bi añ bi sottee rek xam nañu lii rek laa bëggoon. Waaw, sama kër gii dañ daan def lu fi xew, bu dee ay doom la mbala ngénte la ak nangam, ñu def ay musique, waaye li maa ko fi jëlee man maa fi indi yonent bi. Lu fi xew ay cant lañ koy def, maag sëñ làmp mi ñu yaruñ, mu yaruñu ci xasida, yaruñu ci sikar si, muy sunu jëwriñ, ñun ñoo ko fi jëlee maag moom mi. Lu fi xew léegi ceet yeeg mariage yëpp dañ koy tagg yonent lañ koy def, ànd ko sunu mbokki jànkatu xasaayid yi. Waaw.
Léegi bu ko defee da ngay wax sa kàddu gu mujj rek, ak tamit wax ku maanaam ku yittewoo woon Cheikh Anta wala ku bëggoon a gis Cheikh Anta fu muy jaar, bu ko defee nga tëjaale ko ak sa kàddu gu mujj.
Loolu tamit dinañ sawar sëñ Xaadim. Man tey fi ma ku ma itte woon sëñ Lamp Fall mii mooy sunu xalifa ci lépp. Waaw, mooy sunu xalifa ci njàng, mooy sunu xalifa ci lépp. Boo nu soxlaa ci wàllum njàngum aw toog, boo jaaree ci moom dana la wax sart yi, dana la wax nangam nangam. Mbir sëñ Tuubaa nag ku koy def mënuñu laa fay, duñ ci fayeeku, waaye dina am sart yu mu la teg yoo xam ne ni da nga koy daal di tegoo rek, wàllu jumtukaay yi ni ñëwee ak yooyu, waaye duñ ci fayeeku. Ndax sëñ bi moom saa naf sëñ bi laa dara njarul la ànd ak loolu la, loo ci def ak moo lay fay, lu ñu la jox rek addiya rek la, waaye kenn mënu laa fay. Noonu la demee, noonu la demee.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mu mel ni waxtaan wi am na solo. Bu ko defee kon mbokki internet yi ñu xam ni rek moom lañ dalaloon tey Cheikh Anta, mu nekk jàngkatu xasida ci ëttu Serigne Touba Xaadim Rasulu, nekk koo xamante ni nag jàmbaar la, jàmbaar la, ndax ku ñu xam la yàgg dajeeg moom fu ne, waaw, xam ko ci bi muy tàmbali ba fi mu toll nii tey, ñu xam it fan la jóge ak fan la egsi ak li mu jaayante lépp. Bu ko defee lim ci wax rek moo ci am solo, ab jàngkat moom day gën a gëm li nga xamante ni ci la nekk rek, bëgg ko te fonk ko, ndax ku nekk sa njariñ moom da nga koy fonk. Bu ko defee it ñu leen di dénk kàddu boo xamante ne rek ni ñu koy faral di wax dénkee suñu bopp, muy ak woyof. Ak woyof moo am solo, te doomu aadama bëgg na lépp lu ko Yàlla di yan it, lu mu diis diis mu woyofal ko, ba bu ko nit ñi gisee seen di ko yërëm ci diisaay ba sit fekk na woyof na ci moom, ndax Yàlla defalal na ko. Kon woyof moom jikko yonent bi la, moo tax mu attanoon lépp. Kon ñoo ngi naan Yàlla na leen Yàlla suñu borom defal woyof googu te defal nu ko. Bu ko defee mbokk internet yi, lii moo nekkoon émission bi ñu leen indi loon tey, di seen première numéro émission Wildaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu mën ko déggee ci ndawi Seydina Muhammad, muy yeneen yoo xamante ni dina fi jaaraat ak yeneen i jàngkat ci moo xam këru tarixa bu mu mën a doon. Bu ko defee ñu leen di jox dig daje aljuma bi, àllarba bi nga xamante ni moom la ñu jëm ci kattanu Yàlla ak beneen invité. Dañuy joxaat Cheikh Anta mu daal di tëj ak jàngum awu mi. Bu ko defee nag ñu daal di yëkkati jataay bi. Kon di leen jox dig daje àllarba incha allah. Bisimilah sëñ Cheikh.
Ma la yaboro min alluwaaya, ma la yaboro min allu rum Tuba, ma la yaboro min alluwaaya, yaboro min rum Tuba madal khabiru liwal kabiro Bamba ma la yaboro min alluwa madal khabiru kabiro ma la yaboro rom Tuba iba urabi qilli wa ibe Bamba ma'al mu'abe safastihay iba urabi wa ibe ma'al mu'abe rom Tuba ma tilali ma idalale Bamba mun mi alale bilantihay ma tilale ma idalale mun mi alale
bilante ay
rom Tuba madul mukhafa umru ya safa Bamba waxada safa li bi'tina.
Tuba madul muxafa.
Madul muxafa.
Ya safa.
Ya safa xada safa.
Libitina.
Romtu baada maxtirabi inda turabi Bamba bila tirabi wala anay.
Amati rambi.
Def leen ni seen loxo nu màggal Serigne Touba rabbe La anaay yano sukori ila sokore Bamba ala sokore sarfisana.
wala na. Ayan sukore.
Sokore.
Kore.
Sokore kore.
Sarbisana.
Fi sanai la taqi laysu saqiye Bamba babi ruqiye nuni daay.
Ila taqiye.
Def leen ni seen loxo nu màggal baayu Sëriñ Fallilu ni daay lamu yàllu xalbi daay li xalbe Bamba aw daay salbe aw daay daa.
Yanu qalbi.
Sëriñu bu Seex Rafal.
Qalbi.
Sëriñu bu Seex Rafal.
Da isal.
Salbe.
Da ida.
Daay daay laaka tuuru min ko mooro Bamba laka suuro yawmal xafaay.
Laka tuhoro.
Laka tuuro mooro laka suuro.
Yawmal ghafa.
Ma xafaay yaasal kataib li xayri taib li xayri taib min ko sifa.
Ya salkata.
Def leen ni seen loxo nu màggal Serigne Touba.
Rida min gasifa.
Kasifa yaasal kataib li xayri taib li xayri taib min ko sifa.
Ya salkata. Ya salkata.
Li xayri taib.
Khayri taib.
Li xayri taib.
Li khayri taib min kasifa.
Kasifa ila ka hurufi min ko surufi maal hurufi yaa salwaay.
La ka hurufi.
Hurufi surufi hurufi salwaay ila ka hurufi min ko surufi maal hurufi yaa salwaay.
Ya salwa.
Baay Faal bi yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la, ku ci mënta wax lu baax na nga ci maando.
Yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la.
Yoonu Yàlla la.
Lu baax na nga ci maando.
Seex Ibra Baay Faal bu am ngërëm di togg weeru koor, ku ci mënta wax lu baax na nga ci maando.
Weeru koor. Baay Faal bu am ngërëm di togg weeru koor.
Togg weeru koor.
Lu baax na nga ci maando.
Baay Faal bi am de Xadi Faal am di Yaasin Faal Seex Faal baayib góor yow lanu doyloo.
Am de Adi Faal am di Yaasin Faal.
Am di Nogoy Faal Seex Faal baayu góor Baay Faal bi am de Xadi Faal am di Yaasin Faal Sëriñ Seex Jëmmu Faal am lanu doyloo.
Yow la nu doyloo. Am de Xadi Faal am di Yaasin Faal.
Am di Yaasin Faal.
Yow la nu doyloo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, fa la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah Makk Maam Seex Rafal fa la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Sëriñ Seex Abdoulaye Yakhine Diop bàyyi soxna say bata kenn nga, la ilaha illallah Faal, maami soxna Salman Fali lépp yawaay Faal, la ilaha illallah. Baayu kilaab ay dara ma der ci arburi jaas. Seex Ablaye Yaqin Joob doy na la, la ilaha illallah Faal. Asamina la waasa illallah, la ilaha illallah ma diyo rasulillah. Yonen dem na jinaana, saaba yaa nga jinaana, ñu nag ñoom ba jinaana ma diyo rasulillah. Marhaban bi habibi wa qurratayni Mamadou Abdoulaye, Mamadou Abdoulaye, Mamadou Abdoulaye, Mamadou Abdoulaye. L'islam bàkk na la ilaha illallah Faal. Ku jàq ne la ilaha illallah, ku bég ne la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. Dooley Baay Faal mooy ngërëme Faal.